Boo xoolee Yewwi ñoo raflé daanaka élection yi. Gisoo gisoon loolu, c'est assez normal.
Waaw, léegi loolu nag kenn ku ne ak na nga ko tuddee. Mimi Touré mën naa am da leen a jàppe ay alliés, mën naa am da leen a jàppe ay nit ñu amul solo ñoo xam ne mënuñu ko sonal. Sonko tamit mën naa jàpp ne ñii kat li tax gars yi songuñu leen, ay alliés gars yi lañ. Boo xoolee def na discours bu mel noonu ba waaye aar yi di ko weddi, mooy ñii kat duñ ay opposant, man kese maay opposant, parce que boo xoolee moo Mimi Touré ñoo koy jolloo sant, ñi ci des ñëpp amul benn menace buy jógee ci état bi di ñëw ci ñoom. Loolu nag ñeneen beneen cas bi ñoo ko war a bañ. Voilà, bu fekkee ñoom ci opposition lañ bokk, dañu war a fexe bay am ak jàmm ba opposition bi yépp, dégg nga. Waaye nguur gi waruñu leen a may dara. Buñ leen tuddee dañ leen a war a tudd, buñ leen tuddut dañ leen a war a tudd. Voilà, am na ci yoo xamante ne boo ko bàyyee mu jàll noonu ni muy sedde baaxul ci sa image. Nit ñi nga xam ne ay opposant lañ, parce que Sénégal ñaara fi nekk, ki kontaan ak ki kontaan. Ñi kontaan ña nga ca Macky, ñi kontaanul nag soo nee tekk mel na da ngaa kontaan, ñi kontaanul duñ ñëw ci yow. Soo dee coow nag di jàmbat, ku kontaanut da lay seet si ba xam loo man ci ñàkk kontaanam.
Est-ce que du am ñuy def semblant mel ni dañoo kontaan te kontaanuñu?
Waaw, am na ñoo xam ne non, ñoom ñëpp xam nga. Pourtant nag man li ma jàpp mooy ñu ñoom ñëpp ñu ci bëri xam naa leen personnellement, ñenn ñi xam naa leen bu baax parce que dama leen topp acte politique bu ñu mën a def maa ngi koy topp. Mais dama jàpp ne stratégie bi ñu jël dafa tolloowul ak bi leen Sénégalais yi di xaare. Sénégal boo xoolee léegi nit ñi dañoo politique. Dama koy wax léeg-léeg, mën nga toog jàpp benn journaliste bu mag wala jàpp Sénégalais yi di leen fen, waaye ci droit di fen wax lu la neex duñ la gaaw a jàpp. Mën nga leen a fen ci ay lu baree bari ci ay xam-xam, duñ ay économie yu baree bari duñ la faale. Mais politique moom boo ko waxee benn maire buy jaay caaf mooy ñëw ne la noonoo nii mu demee nii demeewul ni nii lay demee. Sénégal dëkk bi dafa politique. Bi ci des mooy dañu am fukk, mooy dañu mer, dañu mer. Léegi nag boo ñëwee di opposé wu, balaa sa discours toujours dafa war tolloo ak fi la nit ñi di xaare, dégg nga. Parce que ku mel ne tey Pape Djibril bi muy génn, man personnellement damaa jàppoon ne maanaam deuxième Sonko ñëw na, maanaam beneen pion bu mën a sonal état Sénégal génnaat na. Mais boo xoolee ni ma ko xalaate woon ñëweewul noonu boo xoolee.
C'est radical quoi.
Dafa desee radical. Aar Sénégal tamit vraiment dañu desee radical. Loolu daf leen di yàqal, daf leen di yàqal parce que opposition bi moo radical. Boo xoolee Sonko mi taxaw di ci dóor ak Bart, Bart bul fàtte ne 2022 deux maanaam décembre 2021 Bart ku ne waxoon day nekk mairie Dakar doo ko gëm, parce que xalifa mi ko waroon a samp sax mi ngi doon douter entre moom ak Soham Wardini. Bart naan noo man dama bëgg mairie Dakar di ko wax, ñëpp jàppe koy lépp, mu jékki-jékki xeex ba réaliser ko. Soo jëlaatee kaawu ku mel ne Ahmed Aïdara nga xam ne dafa tamponné Macky Sall, mayu ko dara. Mouvement bi ci ay lépp la ko tàmbalee, ay kaf ay ree, dem na ba nekk réalité, mu daaneel ci Aliou Sall mi nga xamante ne jàpp naa ne mbër mu rëy la ci politique, mu daaneel ko. Tey jii mën na cee nekk député, nekk maire, dégg nga. Te pourtant bu dee ci jàng, Pape Djibril du moroomu Ahmed Aïdara ci li ma xam. Bu dee ci discours bu organisé, Pape Djibril du moroomu Ahmed. Bu dee ci image ak parcours tamit jàpp naa ne bokkuñu. Ci universitaire la, jàng na journaliste, jàng na économie, ba pare am na daal fu mu jaar. Ba pare am na sax comité murid ak yu baree bari.
D'accord, bu ñu taxee si kaaw.
Waaye Ahmed dafa réussir, dafa ñëw mayul Macky Sall dara, tamponné ko, tamponné ko, tamponné ko ba am ba loolu andil ko ay nit. Pape Djibril nag ba fa ñëw xaw a passé côté tuuti, xëy na nag loolu style am la. Man li ma ci gis nii mën naa am sax peut-être que bu ñu demee élection yi sama gis-gis bi résultat yi muy am moom mën na ko weddi ne ah Pape Djibril kat ndekete dañoo juumoon ci moom, mais lim def lu baax la. Waaye en tout cas niñ gisee mooy discours am dafa desee attaqué. Waaw, dafa nooy ab discours ak ñu bari. Moo xoolee daal coow li moom waa Yewwi ñoo ko téye ak waa Bennoo. Loolu nag day wane ne ñoom ñaar kenn ci ñoom ñaar mooy jël ndam li.
D'accord, bu ñu taxawee si paawu Pape Djibril Fall, parce que ñenn dañuy gis ni dafay xaw a nduroog tuuti Idrissa Seck, parce que Idrissa Seck autant dafa doon faral di ay photom ay kaamil ngay gis mu koy photo, ay alxuraan lay wax, te nit ñi dañuy commencé di tuumaal Pape Djibril Fall naan élément Idi la, pas ci gis-gis au fond élément am la, mais maanaam te xel la daal, maanaam ndax saa su ne dañuy gis ay photom ay kaamil alxuraan ay xasaayit genre yooyu daal lay nekk, mais na kuy.
Non, loolu nag en dehors politique bi, Pape Djibril nitu diine la, nit ku bëgg kurus la, en door nag diine ji, en door politique laa wax de, laata muy politique ak bu génnee ci mbiru milieu politique ñibbi këram. Man xam naa ñi muy fréquenté, ay niti kurus lañ, ay nit ñu bëgg diine lañ, ay nit ñu bëgg Yàlla lañ. Loolu nag diine nag dafa nekk loo xam ne matul di nëbb daal. Bu diine nekkee ci yow, normalement maanaam nit ñi danañ koy faral di gis ak yow. Idrissa Seck tamit kazalika, ñi ëpp ci ñi liggéey, ñi politique ci réew mi, ñi ci gën a bëgg diine ci la bokk. Loolu moom joteewul ak dara ak photo ak kaami nag, photo ak nangam ak nangam, ñu bëgg diine lañ. Kasaalika Ousmane Sonko nit ku bëgg diine la. Voilà, loolu moom dama leen koy seedeel. Mën na bañ a nekk naafeq, mën na bañ a nekk njistal, mën na bañ a nekk dara. Dafa tolloog rek dañuy fréquenter téere bi lu bari ak kurus yi. Photo tamit léegi dañ lay bett di la photo, da ngay maanaam lépp daal Sëñ Tuubaa la danaan looy bañ nit ñi xam ko, bul wet di ko def. Lu mel noonu la rek.
D'accord. Alors bu ñuy ñëwee ci dernier virage bi fi ñu toll, comme ni ma la ko waxee, Ousmane Sonko gis nañ ni mu dugg Ndindi, gis ngeen bu ñu jaaree corniche, mbooloo bi ko topp ni mu baree. Loolu ban gis-gis nga ci am?
Waaw, gis-gis bi ma ci am mooy Ousmane Sonko bi mu jógee di dem, dafa jëm ci zone yi nga xamante ne yaakaaru fa ndam, muy Thiès. Mën naa am, mën na ko gañe, mën na ko bañ a gañe, parce que département Thiès waa APR ñoo ko gañe woon ci élection locale yi. Mbour gañewu ko woon, foofu la ca teg. Kaolack gañewu ko woon, fa la ko la ci teg. Kaffrine, Fatick gañewu ko woon, ci la ci teg. Kaffrine gañewu ko woon. Maanaam dafa topp dëkk yi nga xam ne yaakaar na ne waa Bennoo ñoo ko moom, mu dem fa. Loolu nag stratégiquement dafay sonal waa Yewwi, waa Bennoo ci national bi, liste nationale bi. Même bu gañewul département bi, dëkk yim dem, lu mel ne Kaffrine, lu mel ne dëkk boobu dama koy fàtte, xaw ma Ndoukoumane laate, xaw ma diggante Kaffrine ak Kaolack la nekk. Non, boori Kaffrine la dëkk boobu tam am mobilisation bu metti moo fa am. Xaw ma Ndoukoumane laate, xaw ma Mbirkilaan. Dëkk yooyu ay Mbirkilaan, Kaffrine, Fatick, ay Tamba, Kédougou, Fuuta, yooyu même bu ko Ousmane Sonko gañewut, dem gam fa dem saafonteeg nit ñi dafay jur ay dafay wàññi vote yi Macky Sall. Dafay tax bu fa Macky Sall amee 1000, mu mën a ñëw am 800 wala 900. Kooku nag day tax Macky Sall, même bu dee day jël député département yi, suñ dee wàññi ci national bi, daf koy sonal, dafay sonal Macky Sall ci national bi. Loolu mooy stratégie bi Sonko campagne. Léegi boo xoolee bi mu demee fi mu kii yëpp, maanaam fu mel ne Fuuta dafa am surplus yu am, mooy milliers yi nga xam ne dañ ko moomale woon APR. Bi fa Ousmane Sonko demee, nit ñi dañu génn tatagal ko, te génn yi am spécial, parce que léegi nit ñi wan nañ Ousmane Sonko ne ko yaa ñu gënal, maanaam war nañ ko seen diggante ak xaalis ak Ousmane Sonko, parce que ñi ngi génne seen xaalis di ko jox. Bi mu demee Mbuur, heure añ naaj wu tàng la fa egg, wan nañ ko ne ko faale wuñ naaj wu tàng, wan nañ diggante Ousmane Sonko ak tàngaay. Bi mu demee Daara ak Jolof, taw la fa fekk, kon wan na ko tàngaay, wan nañ ko digganteem ak seddaay, wan nañ ko cofeel gi ci digg, maanaam cofeel gi daal dañ ko ko wan ci tàngoor, wan ko ko ci sedd, wan ko ko ci na ci taw, wan ko ko guddi, wan ko ko bëccëg, wan ko ko ci seen alal, wan ko ko ci seen temps. Loolu moom kon Ousmane Sonko, militants yi desee la tuñ ko dara, sénégalais yi boobu maanaam dañu fa mel ne dañoo pare pour tout, comme niñ naan jaral nañu ñu dee, wane nañ ko. Parce que sénégalais moom, jàpp naa ne depuis Senghor di politique ak tey, saa boo déggee jox-jox ci diggante ci politique, chef de parti ba mooy joxe, dégg nga. Kon su demee ba xale yi di dajale di jox Ousmane Sonko, loolu dafa bëri lu muy signifier, dafa bëri lu muy wane, dafa wane spécialité. Te dëkk yi mu ko defee tamit mooy dëkk yi nga xam ne yii Sidiki Kaba moo fa nekk, yii Aly Ngouille Ndiaye moo fa nekk, yii Farba Ngom moo fay nekk, maanaam yii ay Pape Momar Biteye ñoo fay nekk. Maanaam amu ci benn kii boo xamante ne ay Aliou, dëkku Aliou Sow, nga xam ne dëkk yooyu dañ ko moomale woon APR, te ay leader politique dañ faa nekk ñoo xam ne wóor na la ne ñii ay jàmbaare fakk tëdd lañ ci politique. Nga ñëw xuus seen dëkk, maanaam man faa def mobilisation boo xamante ne wóor na ma ne ku mu ci wan gannaaw doo nelaw. Loolu Lu extraordinaire la ci politique, lu extra lu xam ne xel mënu ko xalaat. Léegi nag bi mu paree ci yooyu, gis nga ko mu ñëw Touba, ay Mbàkke. Démb dafa ñëw Touba, ñëw Mbàkke, ñëw Gasaan, Sadio laay wax, ñëw Jurbel tey, dem Bambey, ñëw Rufisque, jëm Pikine. Mooy dëkk yi nga xam ne gañe na ko. Soo xoolee nag foofu mobilisation bi rek day wane ne fii Sonko da koy gañewaat. Voilà, boo xoolee Touba rek da ngay xam ne Sonko da koy gañewaat. Boo xoolee
Antoine Diome, xaalis bu bëri bi mu fay tuur jamono.
Antoine tuur fa xaalis, tuur na fa xaalis bu bari, mais loolu daf ci échec, daf ci juum. Mooy ñeenti gone la dem jox leen xaalis bu bari, ñu nax ko, lekk ko. Te boo yooyu maa ngi leen di remercier parce que liñ def fulla.
Nga leen remercier.
Waaw, dañ fulla la. Indi na 400 millions di wër kum jënd kay, ñu nax ko, lekk xaalis ba. Démb bi fa Sonko demee, xam na ne moom xaalisam boobu dafa fa effet. Waaw, booy nag ay nante lañ, lekk nañ xaalis bi, jeex na. Léegi bu élection yi jotee, Sonko raafal ko tépp. Politique moom mook na nga baal ma wax ji, borub politique ak borub cagaayam kenn du ko fayee ko. Waaw, bu jeexee rek jeex na, bu jeexee rek jeex na.
Alors bu ñëwee si kaw Bougane, ñu bëri dañu ne Bougane tout le temps dafay def ay def.
Juddoo ba léegi mosoo gis caga buy fayee ko. Caga bu naan diw damaa yoreel bor, maa ngi koy fayee ko ji, doo ko dégg mukk. Moom kay bu jógee rek jeex na. Politique it buñ la naxee ba nga fay ba nga teg, buñ encaissé ñàkk nga.
D'accord, alors bu
Boo yooyu wóor na ma ne ñu ngi woon ci ful bi sax di yuuxu di.